Asalaamaaleykum sama gaay, dal leen ak jàmm ci seen si la Ndanane Techno. Tey nag astuce bi la indil tey mooy naka ngay def ba désactiver sa compte Facebook wala sa compte email, ainsi de suite. Bu fekkee da ngaa yor benn téléphone, moo xam ñu sàcc ko wala mu réer wala nga maye ko wala téléphone bi yàqu, fekkoon yow activé woon nga ci sa compte Facebook wala sa compte email wala beneen compte, naka ngay def ba désactiver ko? Loolu la leen bëgg wan tey. Waaw, loolu yomb na. Léegi da ngay dem ci sa Facebook. Bu fekkee Facebook la, da ngay dem ci sa Facebook. Léegi boo duggee ci sa Facebook, nga bës ci trois traits yi, muy indi la fii, nga glissé ba ci suuf, nga ñëw ci paramètres et confidentialité, nga dugg ci biir. Boo bësee, nga ñëw fii ñu def paramètre. Léegi boo duggee paramètre, da nga ñëw fi ñu bind mot de passe et sécurité. Mot de passe et sécurité bi nga dugg fi. Léegi boo ci duggee, da ngay gis où vous êtes connecté, nga bës voir tout, lu bëla lii ci koñ bi, voir tout. Léegi boo defee voir tout, da ngay gis bu fekkoon dafa am yeneen téléphone yi ciy connecté, da ngay gis fii ni marque téléphone yëpp. Waaw, marque téléphone yi ci connecté yëpp. Léegi boo defee se déconnecté tous les appareils, appareil bépp ñu doon connecté, boo ko mës a tijji rek da cee déconnecté wu. Lii tamit dana la permettre nga am sécurité bu baax a baax a baax. Defal na leen naka ngay def ba désactiver sa compte Facebook ci beneen appareil te doo laal portable bi. Incha Allah dina leen def naka ngay def ba désactiver sa compte email ci beneen appareil. Wéy leen di topp vidéo yi, di aimer, di partager sama gaay yi. Jaa ngeen jëf ci beneen vidéo incha Allah. Jaa ngeen jëf sama gaay yi, jaajëfate.